Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Askanu Sénégal, diaspora bi, Yàlla dafa leen jàmm, jubale ñu jubale mboolem jullit. Waaye Yewwi Askan bi, képp ko ci ànd te Yàlla rek a tax, jàpp Ousmane Sonko, xettali askan bi te Yàlla rek a tax, yàlla na Yàlla yokk leen, jubale damay leen ndam. Képp ku ciy xaar ndam nag di fiital Macky Sall, yal na Yàlla tënkale ci lal sol la feebar boo ko dul tale. Yàlla am na ko, mën na ko lu nga def. Ndax ñun nag lu ñu am, suñu askanu Sénégal, suñu jeunesse bi moo ñu ko gënal. Parce que jënd la ci 20 000 wala jënd la ci 10 000 wala jënd la ci 500 000, nga yàqal sa njaboot, sa sët dafiy jeex. Xale yi nee nañ maam yaay dem leen tëddi, ñun xale yi yeewu nan ñooy jëflante ak Macky Sall, te noonu lay demee. Dama ni képp ku ci nekk nga xiif, àndal ak sa ngor te xam ne loo xiif xiif, incha Allah di nga suur. Ndax ci jamonoy lekk ba suur nañu jëm nii. Xiif nañ lool ay ati at, ngalawaay lañ ko muñ, gëm Yàlla. Ci jamonoy suur nañ jëm. Dama leen bëgg a yee ci seen benn affaire, ngeen xam ko. Macky Sall mi ngi bëgg a jënd responsabilité yi nga xamante ne ak présentable ci bureau yi Pastef, mi ngi leen bëgg a jënd ku nekk 2 millions. Ngir Yàlla, 2 millions bu mu faq seen bët, gëm leen ni Macky Sall fu mu leen jëndee 2 millions, mi ngi lekk ci yéen 10 milliards. Ngeen bàyyi ko xel, mi ngi lekk ci yéen 10 milliards, parce que zircon bi, phosphate bi, gaz bi, or bi, pétrole bi amul Europe. Allemagne soñ ko soxla, France dañ ko soxla. Kon donc Yàlla may nañu lu mayul kenn. Kon xanaa léegi yéen yërëmu leen immigré yi ngeen xamante ni immigré yi tey dañu war a ñibbi si investir fii, tubaab yi wëlbati ko di ñëw immigré. Gëmu leen loolu, parce que bu leen fàtte suñu maam ya, ñoom maam Ahmadou Bamba, ñoom Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñoom El Hadj Malick, ñoom ñëpp dañ leen doon souffrir loo, di leen sonal. Waa loolu lépp ak ñun ñii, loolu yëpp Yàlla dëxëñ teg ne nag sama jaam yàgg nañoo sonn, xaaral ma dimbali leen te Yàlla tax, jox leen ndam li ñu toroxal tubaab yi. Waa lu ngir ngalawaay yéen ngeen bëgg jaay loolu milliards sax, bu ngeen ko jaayee xamal ne lekk nañ ci yéen 10 milliards. Est-ce que xam ngeen loolu? Macky Sall nag nee nañ boo yàgga di togg añu mbon di ko yéene sa noon pour posone ko, après añu mbon boobu di nga ko yàq lekk ko fal force. Moo dal Macky Sall. Waaw, Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla sàmm, garanti ko ni Yàlla sàmm yonent Yàlla Moussa ci nguuru Firawna, yal na ko Yàlla sàmm Seydina Ousmane Sonko ci nguuru Macky Sall. Waa léegi ma leen wax benn affaire. Macky Sall, dégg naa kees naan ay Macron dafa xuloog Macky Sall noonu. Gis nga kees foofu, dama leen bëgg a xamal benn affaire. Gis nga képp ku mën sa liggéey muy lan, mooy live, ñëpp di la déglu. Day piège, dañ lay piège. Nee naa la gouvernement Macky Sall ak képp ku mu àndal, àndum sulaar nañ koy def. Bala ñoo naan juboo complot, bu ñu naanee ba pare daal di mel ni ko xamantewul nàccante, bu ñu paree faju. Déggu leen ma de, dama ni Macky Sall, Macron mosuñu réeroo, parce que fu Aliou Sall ak seeni avion dem ca Mali ànd ak Macron complot bi alangara, kon ñooñu duñu mas a réeroo. Ñooñu duñu mas a réeroo. Kon noonu daaw ren buñ la bëggee seen pexe jubut. Noonu bu la jegee di xaritoog yow, ngem balaa yolom da koy taxaat. Noonu bu ko mas a wóolu Macron, Macky Sall, ibbi leen seen nopp yi, partager live bi, duñu mas a xuloo ci kaw suuf. Lu leen li ma leen wax, gis nga bépp président bu gouverne fii ba pare dem France, dañ lay pièce rek, waaye France la ñu àndal. Comme nee nañ dañoo xeeb seen askan, comme nee nañ dañoo seexlu seen askan, dem ca dëkku tubaab bi dëkk fa, buñ leen fi indee rek dañoo dee. Man ne ñooñu gëruñoo gëm, man gëwma kenn. Bépp président bu jógee Sénégal dem France dëkk fa, man gëwma la, yaa ngi complot ci suuf. Ñun ay maga ñu yar, ay maga ñu jur, te dañu yàgg ak mag. Bépp président bu ñëw seen gouverner Sénégal ñibbi France, ci complot nga bokk. Loolu dama ni yeewu leen, yeewu leen. Ku yeewu am nañu yeewu, yeewu leen. Ñi nelaw ñoo jayaxu ba dal ci ñi yeewu, ñoo jayaxu ba dal ñi ci doon nelaw, ñoo ña yeewu. Dama ni fii Sénégal, képp ku fi jiite réew wëlbati ku dem France di noppaleku ji, sa doom nekk fa, ci complot bi nga bokk. Loolu xam nga lan mooy wax ji? Da ngay xam ne askanu Sénégal yeewu nañ, nga jéem a ànd ak ña mu àndal pour piège leen, pour sërëxal, pour wor. Bu leen fàkk nag, wor fii nañ ko fekk de. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon wor de. Nagam yonent yi doon wor, di wor, doon naa fekk dugg seen biir di leen bëgg-bëggalu te xamuñu ko. Massa ñun duñu xutbu, duñu dara. Dama ne fàggandiku leen laa la wax, bu leen gëm kenn, bu leen wóolu kenn, bu leen yaakaar kenn ku dul Yàlla. Macky Sall jaaxle na. Macky Sall nee nan dafa xuloog Macron, c'est pas vrai, xuloowuñu. Ñu naan ay Macron waaw dafa xuloog Macky Sall, moo tax mu dem Maroc, jóge fa jaar Guinée Bissau, moo tax jaarul ci Kii Macky Sall, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Macron ay complot moo ko fi indi, parce que zircon bi, phosphate bi ak pétrole bi dina jaral lu ne, da leen a jaral lu ne. Moo tax gis nga sàmb ànd aar Sénégal, ànd aar fenkat, ànd aar sàcc, ànd aar góor jigéen, c'est pas vrai. Pape Djibril Fall, Pape Diop, ancien maire de Dakar, ñoom ñëpp ay sàcc, ay fenkat lañu. Ñoom ñëpp Macky Sall lañuy sotti. Dégguleen ma de, képp ku du wallu Yewwi, Macky Sall moo la investir. Lu leer laa leen wax. Macron dem ci Omaro et Mballo teg dil Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo leen teree nelaw guddi, teree nelaw bëccëg. Mosuñu ànd ak Ousmane Sonko, maguñu, mosuñu bëgg Ousmane Sonko. Liñ doon xaar yëpp mooy néewu Ousmane Sonko. Liñ doon xaar yëpp tëj ko ci prison bi, poisonné ko. Lii la ñuy xaar ci Ousmane Sonko. Waaye dama ni ku Yàlla suturaal, mbindeef mënu laa toroxal. Bu la bëggee toroxal mooy torox. Macron, ñi ngi lay xaar, ndax tôt ou tard di nga topp ci dallu Ousmane Sonko di ko mar, ndax foofu ngay mujjee, ndax Yàlla lay alak. Macron bu jotee ak Macky Sall, problème de Macky Sall encaissé na xaalisu góor jigéen yi, encaissé na xaalisu pétrole, encaissé na xaalisu gaz. Moo tax vote yi gënal ko, mu gënal ko sax bakkanam. Waaye réer na parce que jaaxle na, parce que moom bu ci Macron tegee bakkanam te bëggul dee, moom mi nga xamante ne nag lépp xaj na ci, na jël bëgg bu la xajul bëggee goo. Te Macky Sall, xamal ne yow boobu ba tey yaa ngi sëq, Yàlla di suul, ngay gas muy suul, ngay sëq di jal muy sotti di tas. Kon Macky Sall, Yàlla àndul ak yow. Macky Sall nag dafa jommi, dafa jaaxle. Mi ngi recevoir na borom Jakarta yi mu doon bëgg toroxal. Nga xam ne gouverneur da doon wax naan gouverneur Dakar, borom Jakarta yi duñu dugg Dakar. Mu tombe woon élection maire yi, moo tax mu bàyyi leen. Kon dama ne jeune du Sénégal, borom Jakarta yi, Macky Sall da leen di pièce de. Lu mu leen jox, 2 millions, 4 millions, 1 milliard, lekk leen, bu leen ko woteel. Seen xaalis la, parce que dafa sàcc suñu xaalis, jox ko njabootam, jox ko fameem, jox ko fami jabaram, jox ko gouvernement am. Borom Jakarta yi, xam nga ne fu leen Macky Sall recevoir jaaxle na. Kon de léegi mu recevoir borom mbaam yi, léegi mu recevoir borom mbaam yi de. Borom Jakarta yi, samay frère, samay frère yu am jom, seen yaay gi nat ngeen jënd Jakarta. Boobu tey Macky Sall recevoir di leen toroxal, policiers yi di jël seen permis, bu ngeen armé amul permis mu leen di toroxal. Mu tey nag daf leen soxla pour lan? Rendi leen. Xaalis boobu mu leen jox, xam nga pour lan la? Rendi leen, yàq seen avenir, bañ leen, jël leen, lekk leen, bu leen ko votel. Maa leen wax lii. Touba nag Macky Sall yónnee na fa ba sëñ Coro jot ci pour am na ay gaay bi mu yónni ne leen voté yi na ngeen dem saboté bulletin yi, yóbbu leen bulletin yu ndaw, ngeen saboté bureau yi, cokkaas leen histoire pour ñu annuler bureau yi. Kon Touba, yéen wóolu naa leen, fonk naa leen, am ngeen fulla, am fayda. Jeune di Touba yëpp, dama ni seen Touba wa ngeen ni taa. Macky Sall ne bu ko kenn manque, ndax bu ñu tal élection yi, dégg ngeen kii moo bon. Waaye dama ni jeune di Touba, wóolu naa leen, sécurité leen seen bureau de vote. Dakar, région yi, sécurité leen seen bureau de vote. Gis nga ni ngeen doon yuuxoo Macky Sall di ko toroxal fu ne ba tawul campagne, sécurité leen noonu bureau de vote yi. Ku vote ji, ma ne weeru koor a gën a métti te dañ doon woor di ndogu. Dama ni na ngeen sécurité bureau de vote yi. Képp kuy dem nekk responsabilité ci vote yi, na nga jël sa lekk def ko ci sa sac, óodoo ko, bul wóolu kenn. Attaaya ge ngoon jarul yàqamte, jëlal sa thermos def si sa café, sa attaaya, dugal sa sac, sa ndox lépp, bu leen fa bàyyi dara, ndax dañ leen bëgg a nelawal, sàcc affaire de vote yi. Façon sàcc bu ne ñu ngi koy wax ba ñu feeñ. Problème de Touba, Antoine Philippe Antoine Diome nee na Touba moom ñoo koy gañe, sàcc nañ ko ba pare. Seet leen lii rek, xam nga ba mu koy wax yëgu ko, waaye fiit na, fiit na. Ma ne ku la ëppi mbokk mënoo koo jëw, ku la ëpp xam-xam nee ko jàngal ma, ku la gën a set nee ko ñaanal ma. Dama ni Macky Sall recevoir na borom Jakarta yi, xam naa borom mbaam yi ci. Kon nag jommi na, jaaxle na. Nit loo fi lépp la ci lu bon, Yàlla dina la ko fay. Léegi nag xaaral ma wan leen mairie bi, ngeen xam ne xale yi yeewu nañ ci àll ba nga xamante ni dëkk ba dinañ leen wax tur bi, ndaxte nga xam ne kon nagam waa région yi ñoo yeewu sonn, ah, gis seen avenir. Masa ñun waa Dakar, déglu leen ko ni ñu def oto maire bi, déglu leen. Lii du neen de, mayub Yàlla la de. Waaye léegi déglu leen waa ji wax leen fan la.
Voilà, waa ji ni nuyu naa ñëpp, salaamaaleykum, nakam yeneen ci jàmm. Voilà, fii Jalmalaar la quoi, Jalmalaar. Waaw, benn maire bu Jalmalaar yi mu ne Sonko du fa romb pour dem fu mu war a dem. Léegi xale yi Jalmalaar yi génne, taal oto Maire bi taal Jakarta bi dem jàpp maire bi, dóor ko dóor yu métti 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 métti.
Net Bi TV.
Finalement fu mu nekk ni julli bi du mën a julli tey. Waaw, dañ ko dóor dóor yu métti. Waaw, loolu la waa ji nekk di wax nekk ci soose quoi. Voilà, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ok, jërëjëf.
Sonko ku am jom di nga ko bàyyi de. Gis nga Macky Sall, Macky Sall, képp kuy sa maire di xeex Sonko toro, Yàlla toroxal na ko. Macky Sall, da nga defee ne ni nga jëndee maire yi, député yi dina la yombee noonu. Ñun pare nañ pour tout. Macky Sall duñu ko bàyyi noonu de. Macky Sall, wallahi yaa ngi jënd sa loo xamante ni duma ci wax sax ngay am loola neex. Déedéet. Léegi mafia kàcc kàcc dafa am ku ñu jàpp. Déglu leen. Lu mu wàññi suñu doole lay wër, te loolu wàññiw suñu doole. Ñun Yàllaa ñu doole mi def mënu wàññi suñu doole. Déglu leen.
Jeudi le 28 juillet 2022, 9h45 minutes. L'activiste Ousmane Diagne de la mafia Kàcci Kàcci arrêté. Coordinateur bu page Facebook mafia Kàcci Kàcci, moom mi nga xam ne sax ci page Facebook am ku xaw a sévère la ci kaw gouvernement bi, ci faral di publier yenn ay ci ay wax wala ay vidéo yoo xam ne léeg-léeg mu nekk yoo xam ne du leen neex sax. Moom mi nag nee ñu jàpp nañ ko démb. Élément yi nekk ci section de recherche gendarmerie ñoom ñoo ko jàpp. Ñi xam leen li nu mel nag ñooy di cellule de communication bu mouvement Kàcci Kàcci. Waaye nag waxuñu ci yan anam ci lañ ko jàppee, maanaam lan moo waral ñu jàpp ko, xamuñu ko. Waaye nag mafia Kàcci Kàcci daal, ñoom ñi nga xamante ne moom Ousmane Diagne mi jàpp nañ ko démb le 27 septembre mois 2022, ginnaaw bi fa ay nit ñëwee ci këram ne dañ koy visite, maanaam dañ koy seet si, nakate waa gendarmerie la ñëw daal di koy jàpp. Ñoom waa mafia Kàcci Kàcci ba tey ñi nga xam ne maanaam cellule de communication bi nee ñu nag dépp ban ko jàppee ba léegi amatuñ ci moom benn nouvelle. Ñoom nag ñi ngi bàyyiloo xel, maanaam ñi ngi jël seere national, maanaam opinion nationale internationale bi, ci ñu xam ne seen coordinateur bi dara jotu ko, jàmm rek moom moo ko dal, maanaam amul lenn loo xam ne daal lu ko wér la. Xëy na foofu bàyyiloo xel daal, boo léegi bu ne dara da koo dal, ñu xam ne moom ba muy dugg ba mu koy jàpp dara dal ko woon. Moo tax ñuy wax ne daal moom mii jàmm rek, amul benn maladie boo xam ne mi ngi koy sooxaale wala loo xam ne dal na ko. Nee ñu nag kon lépp loo xam ne dal na ko, nañu xam ne responsabilité bi Macky Sall la ak gouvernement am. Waa mafia Kàcci Kàcci itam ñoom nee ñu ñi ngi demandé mboolem citoyen yi nekk fii ci réew mi ñu taxaw nag mobilisé wu nag ngir xeex nag jàkkaarloog lii nga xam ne moom la.
Waaw, dégg ngeen ko, mafia kàcc kàcc daa am kuñ ci jàpp. Yéen a yéey de, dara jotu ko, ndax Macky Sall ku mu dugal ci kaso bi jéem la poisonné wala mu naan day damm sa làmmiñ boo dee wax kat wala muy kii. Macky Sall, li nga def Yàlla dina la ko fay ba wis la. Wallahi di nga rëccu li nga jëlee gouvernement, parce que li bon yi ngay def Yàlla dina la ko fay. Ñu déglu paa bi, ngeen xam ni kon paa yeeg màgget yeeg ñëpp bëgg changement Sénégal. Sama gars yi, yeewu leen ah. Dégg ngeen paa bi. Paa bi nee na képp ko bëgg a jàppale Ousmane Sonko, paa yeeg ñëpp ñiy def seen bitigu mbagg photo Ousmane Sonko di ko jàppale. Man daal lii daal du neen, xam ngeen kon lii du neen. Léegi nag wuyu leen paa bi ngeen xamante ni nee na comme ñi ànd Alioune Ndoye rek du ñu julli ci jumaa ji. Non waa APR, non waa APR ay non ñi duñu ay jullit, ñi duñu ay nit. Déglu leen.
Ñun de dañ doon campagne ba ñëw ci jàkka ji. Waaye far ñoo Alioune Ndoye mu ni du ngeen julli. Waaye de loolu la ñu wax, du ngeen julli ci jàkka ji. Wala lii nee na duñ julli ci jàkka ji de. Maanaam tere néegu Yàlla ngir politique. Tere néegu Yàlla ngir politique. Wa annal masaajida lillahi. Xanaa lii du néegu Yàlla. Xanaa lii du néegu Yàlla. Parce que ñun ànduñu ko Alioune Ndoye. Ñuy tere néegu Yàlla ngir lan? Politique. Far ñoom ñëpp. Bu nu neex far. Paa bii mooy tere ku julli ci jàkka ji ndax nee na far ñoo ko Alioune Ndoye, néegu Yàlla.
Dégg ngeen, néegu yar nee na faruñoo ak Alioune Ndoye, xale yi duñu julli. Sama gars yi, gis nga dimanche bu soobee Yàlla su tawoon, xoolal taw ba fool sax, kër yi taa, néeg yi taa, génne leen voté ji, te ku voté ji na nga sécurité sa bureau de vote. Responsable Pastef yi, Macky Sall nee na ñooñu lay jënd ku nekk 2 millions.
Responsable Pastef yi, maa ngi leen di xamal ni ku nekk na nga am sa fulla ak sa fayda. 4 millions, 5 millions bu ñu la koy jox jaru ko. Ndax imagine tey nga nekk sa dëkk, am sa carte gab, foo feebaree faju. Soo dee leb oto 4 millions, gouvernement bi jox la ko ci 2 millions, nga fay 2 millions, gouvernement bi fay 2 millions yi. Kon loolu lu ko dàq? Xam ngeen fu ñu demee bay fay responsabilité ak présentable, ngeen xam ne kon ñii ay sàcc lañ, ci alalu sàcc lañ toog. Kon nga xam ne ñii seen nguur neex na. Mais gouverneur dëgg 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 da ngay sonn yàqamti ko la aw. Mais Macky Sall bëgg toog toogum buur ba sonn jox Amadou, loolu dafay jeex, dootu fi am. Sénégal dama bëgg ngeen nekk nit. Gis nga caravane bi Ousmane Sonko def mu leer nañ, liggéeyal ñu liggéey bu leer nañ, ñëpp topp ko, bëgg ko. Koo wax yéen, est-ce que gis ngeen APR caravane? Gisu leen ko, parce que ñemeetuñu génn. Dem nañ ba leen di sànni xeer, naan leen fenkat yi, sàcc yi, doy na doy na, Sonko Sonko. Gis nga Macky Sall, lépp li nga lebal Sonko, Yàlla dina la ko toroxal toroxal ba nga ne tocc ci 2022 bi. Te Macky Sall, boo bëggee sa bopp, gis nga ñi la topp ba yeboo nga écarté leen, teel leen a audit. Macky Sall, gis nga ñi nga topp naan la toogal di la jay, wallahi ñu ngi lay toroxal. Macky Sall, ñoom ñëpp di nga gëstu gëstu, doo gis kenn, sa bopp ngay gis. Te yàggatul dara ba dimanche incha Allah. Soo yaakaaree ni li nga sàcc 2019 bi dafa neex ba nga bëgg koo sàcc 2022 bi, ah, sénégalais yi, dëkk bi Sénégal gépp, peuple bu jóg, kenn mënu ko am beeg ñëpp dañu mujj ànd ak ñun, ndax defaraat suñu Sénégal moo gën benn nit bëgg yàq Sénégal, ndax iññaan ak soxor, bëgg toog toogum buur du fi am. Amadou moomu mel ni àddina suñu lu ñu war a lekk, lu Sénégal yi war a lekk, Amadou lekk na ko, sa njaboot gi lekk nañ ko. Macky Sall, yow nga ne da ngay toog doo jóg. Mansour Faye, xoola Ndar. Macky Sall lu tax mu tëj université Ndar? Parce que Sonko moo ne day ñëw foofu. Macky Sall tëj ko, dàq xale yi. Macky Sall lu tax mu tëj université Ndar? Day leer, dafa soxor, dafa iñaan, kii ku bañ Sonko la, bu sañoon dëgg dëjëm. Macky Sall lu tax mu tëj université Ndar? Ndar nga xamante ni xale yi jàng la ñu xam lu su seen yoon. Ah, Ousmane Sonko ne dafay ñëw, mu tëj université bi, dàq xale yi. Moo tax xoolal yow, loo mën Yàlla toroxal la, looy def Yàlla toroxal la. Macky Sall, ba nga tëjee université bi, ndax jig na la? Xool leen ba Ousmane Sonko ñëwee man Ndar ba ay 4 heures du matin, 3 heures du matin, waa Ndar di féete Ousmane Sonko, di ko caravanal. Xool leen foowu Ndar bi ni mu feesee. Mansour Faye torox ba ni tocc, parce que sàcc gi ñu sàcc Ndar moo tax ñu bëf fa, mu jaral fa Marème say Faye Sall ci maire bi, buntu kër gu ne mu jox Ndar ay 2 millions, ay 5 millions. Ginnaaw Ndar gépp, doomu Ndar mënatuñ ci liggéey, jaay nañ ko Indien yi, jaay ko tubaab yi. Loolu yëpp doomu Ndar xiifoon Ousmane Sonko pour ñu ñëw fa pour ñu toroxal Mansour. Seen xaalis nag ngeen gëm ni ku ngeen jox dina ko lekk, mais kenn du leen voté. Loolu ngeen xam ko. Seen xaalis ku ngeen ko jox dina ko lekk, mais kenn du leen voté, parce que yéen nit ñu bon ngeen, xeet bu bon ngeen, yéen xeet bu bon ngeen. Xool leen Macky Sall la ni ñuy sàccee zircon bi, phosphate bi. Xool leen bu suuf seddee ñu koy sàcc, bu nit ñi di añ ñu koy sàcc, bu nit ñi di reer ñu koy sàcc. Déglu rek, ci àll ba lañ ko yóbbu di sàcc di yóbbu. Xool leen wagon train yi, xool leen wagon train yi.
Gaz baa ngi dem, pétrole baa ngi dem, or baa ngi dem.
Net Bi TV.
Ma tooñ. Gaz baa ngi dem, pétrole bi, or bi, zircon bi. Ngeen def ko seen mandi wala lii lii.
Gis nga wagon train bi, zircon beeg, gis nga or yeeg lu ne.
Seen mandi di jaar ci àll bi, kenn du leen gis. Ay ñun ay taxawaalukat leen, fu ngeen dugg danañ fa dugg. Lépp la ñu filmé. Yéen sàcc ngeen rek. Réew mi am lépp.
Xool leen wagon yi rek, sàcc tubaab yi di sàcc rek di yóbbu. Xool leen wagon yi.
Du ngeen ñu ko wax de, ñàkk ngeen jom trop. Kenn xamul la mu yàpp. Dar say mand di dox sa dox.
Xool leen wagon yi rek di sàcc sàcc su Sénégal gépp. Sénégal di sonn di torox, ah, ñuy sàcc rek di yóbbu, di sàcc di yóbbu. Ah, moo tax dama ni gis nga ni ngeen paree caravane bi ni ko Macky Sall tegee bëtam. Caravane bu mag bi dimanche la, na ñëpp génn ci mbedd yi taxaw xaar. Gis nga Macky Sall ni mu ko defee 2019, bu ko bëggee tollante ni nañ tas gouvernement am. Non, ñii du ñu yeggali seen gouvernement. Déedéet, déedéet, lu ëpp tuuru, trop c'est trop.
Woote boo xam ni la ñuy sàkku boobu ba léegi ci affaire ngóor jigéen, ñu lànk ni ñoom duñ ko signé, nangu wuñu nga jël carte dugalal leen ko. Bu yowmal xiyaamate, bu Yàlla di régler affaire ngóor jigéen fii ci Sénégal, dinañ la woo nga nekk Afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Bàyyi leen xel ci loolu, yéen les jeunes lay waxanteel.
Dégg nga, nee na yéen jeunes yi lay waxal. Sëñ Habib Dabaax, sëñ Habib Dabaax nee na jeunes yi yéen lay waxal. Ñii ku leen woteel keroog yomal xiyaam, Yàlla dina leen buy atte góor jigéen, dina leen ci atte mbugalu góor jigéen yi. Te Yàlla sax da koo xaaratul yomal xiyaam, fii la koy atte léegi, fii la koy atte. Sama gars yi, déglu leen fii.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Objectif départ de Macky Sall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ni xanaa déggandoo nañ kàddu yi nga xam ni Cheikh Thioro wax na ko, di coordonnateur Pastef bu Touba, di wax ni jot na ay information yu wóor yu xam ne ni waa Benno Bokk Yaakaar dañoo nar a saboter élection yi foofu ci Touba, bureau de vote yi, te ñu ngi ko nar a commencé def à partir de 15 heures lañ nar a saboter bureau yi, ndax day fekk boobu ñu mobiliser seen militant yëpp, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ñu teel a voté. Buñ voté ba 15 heures nag, ñu saboté bureau de vote yi nga xamante ni patriote yi duñ mën a voté. Bu ko defee fekk ne ñoom voté woon nañ ba noppi. Léegi nag lii li nga xamante ni moo ci solution mooy nañu teel a jug ñun, njëkk leen a voté ba pare taxaw nag sécuriser suñuy bureau de vote, te ñu jël mu doon lu sérieux. Benn bis boobu neex naa muñ, nañ teel a jug njëkk a voté ba pare sécuriser suñuy vote. Waaye ku nar a dem après 15 heures, da nga xamante ni boo voté wut yaa ko def sa bopp. Lépp loo xam ne faay la boo xamante ni dafa nar a am ci élection yi, bu leen yaakaar ne ministre de l'Intérieur moo koy lijjanti wala police wala gendarmerie, kenn si ñoom du ko lijjanti. Ñun ñoo mën a lijjantil suñu bopp. Lijjanti. Ñun ñoo mën a lijjantil suñu bopp suñuy mbir. Niñ koy defee mooy nañ leen njëkk a dem voté ji ba pare taxaw xaar leen bañ nar a yàq ba voté ji. Waaye bis bu ñu xaaree ba ay 15 heures ñuy doog a jug, ñoom dinañ ñëw voté ci suba, ngoon gi ñu saboté bureau yi. Bu ñu wàññee fekk ñoom, bu ñuy wàññi guddi gi fekk ñoom ñoo njëkkoon a voté ci suba gi laataa ñuy yàq bureau yi. Kon nag nañ ko xamee noonu.
Waaw, dégg ngeen ko. Macky Sall dafa bëgg a yàq voté Touba, parce que Touba xam na ne du fa am dara. Touba du fa am dara, ndaxte doon ngeen déglu vocal boobu nga xamante ne da doon ndaw si da doon wax di jooy naan nii ngeen waree Macky Sall ba ngeen xamee ni du ngeen ko wote, waru leen lekk xaalisam. Ñëpp loolu lañ koy def, ñëpp loolu lañ koy def. Li ma ci gën a metti, ñu naan ay opposition boo leen bàyyi ñu dugg ci kii bi, ensemble bi dañ koy yàq, dañuy tas ensemble bi. Xoola waxi dof yi, xoola Mansour sàcc fay, xool leen Mansour sàcc fay. Dañoo jommi, dañoo torox, dañoo waaru. Léegi nag Touba, Fuuta dañoo bëgg jël ay Mauritanie, ñu jóg dëkk Mauritanie dugal leen ci bis ñu dugg Fuuta pour wote. Waa Fuuta, jóg leen, ku ngeen ci jàpp dóor leen ba mu dee. Gis nga problème de maire yi bu ngeen ni ngeen leen jàppee gars yi ci frontière bi di leen dóor. Fuuta ña am ñu taxaw ci frontière bi. Nee na tam dina ko def Ndar, dina ko def Casamance, Guinée Conakry pour ñu dugg ci Casamance. Préparez-vous, préparez-vous. Yéen waa Europe, carte yi ñu leen di bañ a jox, ku dem naan ay carte ñëwagul, dañuy fen. Carte yooyu nañu jël di ko jaay ñeneen pour ñu voter leen. Na ngeen am fulla, am fayda, am leen fulla, am fayda. Beneen bi mooy carte yi ñuy signalé fii Dakar di fen naan jëleeguñu seen carte, dañuy fen, c'est pas vrai. Nu ñu sàccee élection yi la ñuy wër. Xale yëpp yeewu, jëli nañ seen carte. Xale yi léegi dañoo yeewu de. Képp ku topp Sonko ci caravane bi, jëli nga sa carte, taxaw di xaar. Te am na ñoo xam ne ñu ci bari génn ñu caravane, ñu ngi ci biir kër yi, nee vote bi la ñuy xaar. Macky Sall fekkee dañ koo gañe mu bañ. Askanu Sénégal, caravane yi gis nga niñ toll, na ñëpp génn fekki ko palais. Peuple bu jóg moo mën armée, peuple bu jóg moo mën gouvernement. Te Macky Sall, armée bi ñoo gën njëkk suur ci moom. Ay coup d'état yi mu bëgg di def naan ay général Fall pour coup d'état, pour daw ay complot, loolu yëpp Yàlla dina ko toroxal, dina ko tas. Macky Sall, ku mu fi teg, peuple bi jóg ci sa kaw. Gis nga peuple bi ñoo déterminé de tout. Peuple bi moomu leen torture bi dafay jeex. Dégg naa néewu Bignona bi jox nañ ko ay mbokkam. Ah, liggéey ngeen ci toroxal néew bi ba pare ngeen ne Yàlla yéen du leen toroxal. Non, Macky Sall, di nga torox, wallahi di nga torox. Dama ni tey la guddi alxamis, ma fàttali leen, xaaju guddi jóg leen jàpp ba sell, ngeen jàng suratu ñaa Yaasin ñetti yoon, ngeen ñaan Yàlla toroxal Macky Sall. Dimanche incha Allah Yàlla defal nu jàmm tamay ñu ndam. Gis nga Macky Sall, dama ni mënatul am ndam ci kaw suuf. Jeexal na, jeexal na.
Dafa jeexal 2019, gëmu ko, Yàlla toroxal ko 2022 bi te kanam la jëm. Ñu déglu Macky Sall li mu pare ak gouvernement am.
Waaw, monsieur Sall, laaj bi moom xam nga.
Xoolal li mu bañ ñëpp tey moo nekk nii. Après ma tegal leen li ma mënaat.
Beneen candidat boo xam ni yow dàqoon nga ko, nan nga ko gisee, muy bu président Wade?
Waaw, li xew tey ci réew mi mooy li war nañ di doon ram si li ram si ñag bi la jëm. Sénégal yëpp xamoon nañ ni Abdoulaye Wade depuis ay weer a ngi mu ngi ci ay pexe lu ne mu ngi koy def. Yokk na soldo juge yi nekk Conseil constitutionnel, joxe na ay terrain, lu ne def na ko ngir ñu jox ko, valider ko candidature. Moom nag yoon ak charte réew mi moo ko dàq ci jongante war a am. Ku waxul waxu nafek war nga xam ni moom amul droit nekk candidat. Kon nag bu fekkee Conseil constitutionnel bi nga xam ne moo war a nekk le juge des élections xam loolu ba pare teg ci tànkam ne moom dafay nekk candidat, ñun Dàq loolu te duñu ci ànd tey, duñu ci ànd ëllëg.
Net Bi TV.
Te dàq nañu ko te dañu def suñ kem kattan ngir loolu du fi amee. Waaye gis nañu aussi que moom njiitu réew mi taxaw na tembe jël ay matukaayam ngir andi doole jaay ko askan wi. Bi conseil bi wax candidature yi, immédiatement lañu gis ay samba boy, ñenn ñi ñu solo leen tenue, ñu sànni ay xeer ci place yi nga xam ne mooy Obélisque, andi fa situation gêne de perturbation. Au même moment police daal di chargé, def ay char à eau, tuur ndox mu tàng nit ñi, taxawee manifestation violente, nit ñi gaañ nit ñi. Kon nag nee nañu moom ci doole la teg kantam, ci doole la fas yéene fokkati li nga xam ne mooy kàddu askan wi. Loolu la ñu ne ñun duñu ko nangu. Te it moom léegi war nañu yoon démocratie mu am
Gis nga li mu doon bañ mu ca Ablaye Wade moom lay def, te ba mu ko bañee ba Ablaye Wade bëggee lii woon, xam nga jàll. Kon ngeen xam ne Macky Sall du jàll. Wax nga dëgg de, munu fee ëpp majorité de. Bu fi ëppee majorité de, góor jigéen yi day def Sénégal musulman teg fële, jël Sénégal góor jigéen fas. Macky Sall nagam yow yaa doon kaas lii tey nga di ko def, te ba ko Ablaye Wade di def nga xeex ko jàllul. Kon Macky Sall, yoo xam nga ni yow sa bos mooy gën a bon sax, parce que da nga fekk yow jeunesse bi yëpp yeewu. Macky Sall, yow di nga ñu abal, wallaay di nga ñu abal. Léegi déglu leen Macky Sall li mu fas yéene woon def, Yàlla fuital ko. Déglu leen. Xaar leen ma yokku leen.
Waaw, alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen ñëpp a ngi ci jàmm? Groupe bi nga xam ne ci lañ juddoo, les de Pastef, ñu ngi leen di ziar bu baax, di kontaan ci seen taxawaay ci liggéey bi, di ko rafetlu bu baax. Ñu ngi ziar mboolem ku numéro nekk ci groupe bi. Waaw, ak groupe yi nga xam ne yëpp rek suñu yooyu dina fay faral di yegg, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mënuñu leen wala ne ku lim da nga yéex a matal. Waaw, tey bokk ci bés yi nga xam ne sax nag préparé woon nañ pour def audio waxtaan ak Sénégalais yi ci bés bu mën a doon, waaye dañu jot ay information sànq, dañu jot ay information yu wér. Mbokk yi, bu ngeen seetloo, Benno Bokk Yaakaar fësaluñu seen bopp ci campagne bi. Est-ce que booba laaj nañ suñu bopp, mais Benno Bokk Yaakaar niñ bëggee nguur nii, lan moo tax nekkuñu di rey seen bopp ci campagne bi? Man loolu wax dëgg Yàlla xawoon na ma jaaxal, ma ne ñii am na luñ nar, man jaaxaloon na ma lool. Heureusement sànq nag la am ku ma woo, sama benn waay boo xam ne xam naa ko yàgg nañ, mu ne ma am na fu ma demoon, ma am ay information yu ma fa jëlee. Macky Sall, yaa nga ca pale ba, la ngay togg ak la ngay waaj ak lépp mi ngi fekk fi ñu nekk. Deal bi nga xam ne moom la Macky Sall teg pour remporter élection yi, Mooy jënd mboolem représentant yi nga xam ne mooy représentant wu Yewwi Askan Wi ci biir réew mi, bitim réew. Loolu mooy seen programme instant bi nii ñoom. Lii waxtaanee nañ ko. Bu ngeen seetloo ci waxtaanu Cheikh Bara Ndiaye di ngeen ko dégg mu wax ne am na ko mu waxal Ko programme bi ñu am ñun ñooy gagné, maanaam ñoom li ñu teg daal ñoom ñooy gagné.
Net Bi TV.
Antoine Diome am na ko mu waxtaanu la ca Touba waxoon loolu. Bu ngeen seetloo yi tamit, man doon naa leen wax jamono yii ne leen yenn côté yi nga xam ne dañ cee pertoon ci élection locale yi, buñ mënee changé représentant yi baax, parce que am na lu ma xaw a njort, ndax Saint-Louis man li ma élection Yewwi Askan Wi moo ko gagné, man loolu laa gëm ba tey jii may wax ak yéen. Am na bureau yoo xam ne Mansour Faye mun nañ ko fa gagné, mais bu génnee xaalis weex tàll. Mais gis nañ ay Saint-Louis yu ko doon carte yegg Mansour Faye lu mel ne xamee tey kenn da leen déggati. C'est ça le problème. Xam nga mënuñu sonn campagne, sonn di wax, sonn daj lu nekk ba noppi élection yi ñëw, ñuy gis ay résultats yoo xam ne xel nanguwul ko, xel mënul koo nangu.
Gis ngeen Ndar, Ousmane Sonko daf ko gagné woon comme 2019 ni mu gagné woon Sénégal nekk président. Mansour Faye sàcc ko, jigéenam dimbali ko ci buntu kër gu ne Ndar mu jox la ay 2 millions yooyu. Léegi nag Ndar yeewu nañ te xam nañ ni Mansour Faye toog fa neexu leen. Doomu Ndar, gis nga lii may waxal Ndar, na ngeen ko dagg dugal ko TikTok, fépp, Facebook. Doomu Ndar, maa ngi leen di ñaax, seen yaay a ngi leen di ñaax. Doomu Ndar, xanaa gisu leen seen gétt Ndar yiy dee ci géej gi, ñu naan dañoo leb, dañoo réer, réeruñu, labuñu, dañ leen di rey parce que dañoo jaay géej gi di leen sàqal fu ñu yem ak fu ñu dul yem. Géet Ndar, doomu Ndar, dama ni yeewu leen. Waa Ndar, yéen kenn waru leen a seen géej baax na, seen suuf baax na. Mansour Faye ñëw Ndar bëgg leen a tënk, bëgg leen a toroxal. Xool leen mariage doomam bi, xool leen mariage doomam bi dugg ci bato bi di mariage, homme de tenue yi, sous-marin yi yëpp taxaw. Doomu Ndar, gét Ndar, dama leen a xamee fulla ak fayda, taraanga ci yéen la fekk baax. Gëm Yàlla, jàng Alquranul Karim ci yéen la fekk baax. Doomu Ndar bu la gën a tuuti, góor, jigéen, mag ak ndaw, yaa ngi jàng Alquran ba ne alxam sa diine. Kon doomu Ndar, lu ngeen di xoole ba ngeen xam ne kii amul diine, doon sàcc ñëw dëkk fa. Doomu Ndar, yeewu leen. Dama bëgg doomu Ndar, gét Ndar, mool yi génn leen, bureau de vote yi sécurité leen ko, teel leen a. Man su ma sañoon yéen a njëkk a génn seen résultat, Yewwi Askan bi gañe fa, dóor fa, ndax Mansour génn fa jël seen xaalis joxaat leen ko, investir leen. Xoola Mansour sàcc bu mu doon, xoola nagu yi Ndar ndag yi mu def foofu yëpp. May wax muy investir doomam, naan doomam la ko jox, di jaay nganda làmmi nag pata làmmi, ñu koy interroger mu naan alalam la, alalu baayam la, ci sàcc Sénégal yi muutu deretu askan bi. Doomu Ndar, gét Ndar, jën amatu fa. Te macha Allah, yaboo yu Ndar rek boo ko daan lakk di togg yaasa wala nga lakk ko di togg dara, macha Allah. Mais Ndar jënu tas sax mënatuñ ko gis. Doomu Ndar mënatuñu gis jënu tas. Doomu Ndar, ñaata doomu Ndar dee ci géej gi? Ndax Macky Sall teg na fa tànkam, jaale na leen? Ndax Mansour Faye jaale na leen? Mansour Faye nekkeewu fa lu dul jël ay ceeb def ko ci oto mbalit di leen ko sarax. Yéen doomu Ndar, doomu Ndar mérito wu leen lii. Doomu Ndar, da ngeen a am jom. Doomu Ndar, góor, jigéen, da ngeen takk seen ndigg, liggéey, daan seen doole, ngeen xam ñaq tedd. Xamu leen sàcc, du ngeen vayu, du ngeen bandi. Ndar vayu judduwu fa, bandi judduwu fa, naafeq judduwu fa, hypocrite judduwu fa, sàcc judduwu fa, ndax Alxuraan diine gi moo jiitu seen dënn. Kon dama ni doomu Ndar, jóg leen. Doomu Ndar, jóg leen, am seen fulla ak seen fayda, toroxal Mansour Faye. Mansour sàcc Faye, toroxal leen ko ni ngeen ko toroxalee guddi ga ngeen recevoir Ousmane Sonko caravane bi. Dama bëgg caravane boobu dimanche si guddi ngeen caravane ko, ndax lan? Yewwi Askan bee fa gagné. Te leen sécurité seen carte de vote, jël leen seen carte de vote te ngeen sécurité Ndar, sécurité doomu Ndar, sécurité ren te seen biir, te sécurité bureau de vote yi. Dama ni APR bu mu fa am dara, APR PR sàcc lañu. Fii nañ jël doomu Ndar, benn activiste di wax dëggam, di xeexal Ndar, Mansour Faye ne ko coppe, toroxal ko ci kaso bi. Yow baadoola yoo xam ne tekkiwuñu dara démb, tey doogu dikk.
Jàppuñu ci dara lu dul doon ay sàcc ñëw fii naan dañuy toroxal askanu Sénégal te askanu Sénégal may leen carte. Dëmm rey la jaale la. Doomu Ndar, bëgg naa dimanche bu soobee Yàlla balaa 6 heures, 7 heures, 8 heures ngeen wane seen fulla ak seen fayda, wane ni Mansour Faye bëggu leen ko, wane ni bëggu leen kii di Macky Sall. Philippe Antoine Diome, doomu Ndar, toroxalal ma ñii. Doomu Ndar, jàppati bi na fi doy. Dama ne gis ngeen seen mool yi, bu ngeen bëgg ñu donkaasi gi di liggéey di leen jox, woote leen ensemble bi ñu toroxal ca Macky Sall, na fi jeex. Ensemble bi bu ñu ko jotee di ngeen jot seen géej, lu taw dem géej, dëkk bi dootul taa. Bango boobu ñu jënd di jënd nit ñi ñuy xaj ci poos, lépp fii jeex. Te na ngeen gëm ni képp ku leen jéem a jënd xaju leen ci poos, ndax bu ñu leen jëndee 1 milliard lekk nañ seen 10 milliards, te bu ñu leen jëndee 1 milliard neexal seen tey, toroxal nañ seen njaboot suba, toroxal nañ seen sët suba. Te ñoom dañoo sàcc ba sàccal seen i sët. Doomu Ndar, am leen fulla ak fayda, moom laa leen xamee te moom lañ leen àddina xamee. Dama ne doomu Ndar kenn masu leen a yeb. Kon nag Mansour Faye du ñoo bëgg leen toroxal, ñàkkal leen fayda. Ñoo lànk, ñoo lang lewengat, ñef leen, ñef leen, ma ne ñefal, ñefal. Jeune du Sénégal, am leen fulla, am fayda. Dama ni caravane bi ku taxaw xam nga ni Macky Sall war na am gàcce sax maa gañe. Macky Sall amul fenn fu mu gën ak Mimi Touré. Mimi Touré fu mu dem ñu toroxal ko. Jigéen ju ay gaaf googu nga xam ni ku ko yónni mu ñàkk, ku ko yónni du am lu baax. Mu naan damay débat ak Ousmane Sonko. Mimi Touré, yow bala ngaa débat ak Ousmane Sonko, kaa ñu tegal la nga débat ak kii Sarr, Omar Sarr mi nga xamante ni lu tax mu bàyyi la ak nu mu la fekkee ba mu bàyyi la, lu leen tàqale yéen ñaar. Mais débat wu ngi noonu, débat mi ngi noonu, ñu yeggale wax ji.
Waaw, alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Defal waa APR liñ bëgg. Par exemple, APR moo fi am 600. Non, nañ def léegi dégg sax Yewwi Askan moo fi am 600. Léegi Yewwi Askan Wi jox ko 100, 500 yi nga jox ko kii, nañ d'accord ci loolu. 500 yi nga jox ko Benno Bokk Yaakaar. Ñuy xaar résultat yoo xam ne xel mënul koo nangu. Ñoom xam nañ ne buñ génnoon fuñ dem nit ñi dañ leen di humilier, nit ñi bëggatuñu leen. Doon naa wax nag lu bëri ne Macky Sall ay élection du ko fi génnee. Nañ def li ñu war a def yépp, waaw, nañ dem élection, waaye nañ xam ne Macky Sall, man dama gëm ne trop ou tard buñ ko bàyyee moom ak sagom dana créer coup d'état, bàyyi réew mi mu nekk en danger, mu dem foo xam ne bala ñu koo talak di ko lijjanti fekk lépp ci mën bi woy na. Man loolu dama ko ndax personnelu Macky Sall moom laa liir ma gis ci loolu. Xam na moom bu bàyyee réew mi ci jàmm ak salaam fan lay mujj, du baax ci moom te yéen wut loolu boppam. Kon
Waaw, nee na Macky Sall coup d'état loolu yàgg na koo bëgg, teg fi général Fall, waaye boo fi teg nga teg ko ku fa jar. Peuple bi bu ñu jógee di nga xam ni Macky Sall nee naa ne li lay collé ci palais bi doo Macky Sall ñay dem France di noppale ko di rey Sénégal bokkoo ci. Coup d'état bi ñu bëgg, gis nga caravane bi Ousmane Sonko dem ak teg si bët. Yàlla moo won jaam yi gouvernement Macky Sall maa ngi nii, addinaa ngi nii, yaa ngi nii, sama jaamu Yàlla yaa ngi nii. Macky Sall boo yaakaar coup d'état sax doo rëcc, doo dem. Te képp koo fi tey la nga bakkanam, ndax du ñu bàyyi nagam seen bakkan ngeen ci teg massa ñun li ngeen ñu lebal yëpp. Non, coup d'état pour ñu bàyyi leen militaires yi toog fi du am mukk, jamais de la vie. Ku leen ko wax fen na. Sénégal mooy déterminé du tout. Macky Sall jéem na complot ba sonn pour nangu ensemble bi fu mu toll ni 2022, pour yàq kayitu Ousmane Sonko, toog ba mu neex ko. Lii la Macky Sall rêvé. Moom daal nee na tout sauf Ousmane Sonko. Waaye Macky Sall, est-ce que Yàlla neewul tout sauf yow? Est-ce que Yàlla waxul tout sauf yow? Te bul fàtte ni lépp loo def Macky Sall, Yàlla teggi ko. Macky Sall, Yàlla àndut ak yow. Gis nga Firawuna bu xamoon ne day topp Moussa lépp te géej ga du ko topp, kon da koy dàq ba fenn yi rek mu wàññeeku. Waaye toroxam ak soxoram ak iñaanam moo ko tax a lab ci géej gi. Kon Macky Sall, yow say pexe ak sa yu bon mooy moo lay laploo ci sa yow bon. Yow ak sa gouvernement, seen pexe moo leen di leploo. Macky Sall, dee nga physiquement, dee politiquement, ñu xaar lu ciy topp.
Ousmane Sonko bi ngeen bëgg na mu dëgg dëjëm, incha Allah dina dëgg seen dëj. Général Moussa Fall, lu ñu la fayee, lu ñu la yokkee sa salaire, lu ñu yokkee sa retraite, rey nit, rendil ma sénégalais yi. Te nga ne yow sénégalais nga, yow ku xool sa kanam xam ne doo nit, ku xool sa kanam xam ne yàgg ngaa rey nit. Waaye am na ñoo xamante ne doo leen tër ba ba ngay dee. Boo leen naree tër, Yàlla tër leen. Du nee neel àllaaxira amul, du ngeen xool seen paxu bàmmeel, waaye Yàllaa ngi ñëw ci seen kaw. Philippe Antoine Diome, du nee nga amu leen paxu bàmmeel, Yàlla mooy seen morom, Yàlla dina leen toroxal ba togg leen ci seen lu bon. Maître Dior Diagne, conseil constitutionnel, Farba Ngom, dama ni Mamour Saleh, Bass procureur, Yàllaa ngi ci seen kaw, Yàllaa ngi ci seen kaw. Dama ni képp ku nekk ci Yewwi Askan Bi fiital Macky Sall di xaar ay député sottil ko Macky Sall, yal na Yàlla toroxal la, sol la feebar, tëral la ci kaw lal ba dootoo jóg. Képp ko ànd ak Yewwi Askan Bi te Yàlla tax, Yàlla nga fekkee ndamu dimanche bi, Yàlla may ñu ko. Macky Sall bu koy bëgg foqati, ñu foqati pale bi ci moom. Lu leer laa leen wax. Du ko gëm nag. Macky Sall, xamal sa nguur a ngi jeex, ndax yaa ngi def loo masta def, jël ay xaalis di ko joxe comme ni Ablaye Wade doon def. Ba nga waree Ablaye Wade, xam nga ne yow tôt ou tard Yàlla dina la toroxal, parce que bëgg jàmm moo naan bàyyi leen ko mu yeggali nguuram, muy Ousmane Sonko. Jàmm rek la la yéene, nga ne yow mënoo yéene Ousmane Sonko jàmm, bëggoo ko gis si jàmm. Tournal Ousmane Sonko Ziguinchor, Casamance moo leen xañ jàmm, complot pour dóor ko bal ci bopp. Waaye koo sàqul mënoo koo rey, jëmm joo tabaxul mënoo doon malaakal mawteem. Yéen fii lu ngeen fi complot ñu xam ko. Nguur goo xam ne du projet du dara, complot, tëddee jigéen, wax lu bon, sosal nit lu bon, ku sax ci lu bon, màgg ci lu bon, raam ci lu bon, dox lu bon, lu bon rek ngay seedeel doomu aadama. Waaye di ngeen xam ne gor ñaa ngi fi ba tey. Lii ngeen xalaatoon nag, lii ngeen sóoraale woon, moo tax ngeen jël xiifal sénégalais yi pour mën leen a jënd. Xale yi nee nañ, sénégalais nee nañ xiif nañ, waaye xajuñuy poos, kenn mënu leen a jënd.
Net Bi TV.
Nee nañ yéen a nekk la borom a cay fanaan, waaye yéen a nekk la kër la borom a ca dëkk. Ndax ba nga xiifalee sénégalais yi, yaakaar ne mën nga leen jënd, da nga xiifal Sénégal yi ñu mel ni gaynde gu la xiif, dinañ la toroxal ji ci gunal kam, parce que sa yu bon yëpp di nga ko ngëp sa loxo bu soobee Yàlla. Képp koo yaakaaroon di complot ak moom, ñëpp lay wan ginnaaw. Nañ ñay ba gàntale woon Abaraxa ba muy toji Kaaba ga, Macky Sall armée beeg ñëpp ku la nangu woon dina la gàntal ba nga tiit, ba nga tiit. Te daw taxul nga rëcc, fétiche taxul nga rëcc, àndandoo taxul nga rëcc, nëbbatu ci tubaab yi taxul nga rëcc, parce que Yàlla moo lay téyel boppam. Yow Yàlla moo lay toroxal ba nga ne tocc. Du dangaa naagu ñëw ba fii daagu di jël suñuy xale di tëj, di rey ay François Mancabou, di jël Cheikh Mamadou Seck di ko téye nan Ousmane Sonko woo la. Loolu yëpp nga naagu, dinañ daagu, di nga daagu ñu romb la. Macky Sall, Macky Sall ak sa gouvernement, ah, Allahu akbar, yal na Yàlla toroxal la, yal na Yàlla xalak la. Carte d'identité yi ñëpp jëli nañ seen carte d'identité. Ñoom ñoo ko def exprès pour naan ay kenn jëliwu carte d'identité. C'est pas vrai, ñëpp jëli nañ seen carte d'identité, bëgg koo sàcc. Carte d'identité ñi dee, carte d'identité ñi dof, carte d'identité ñi tëdd ci hôpital yëpp la Macky Sall di sàcc pour gagner ko kii bi député yi. Waaye bu soobee Yàlla doo ko am de, wallaay doo ko am. Ñu déglu audio yi sama càmmiñ bi Imam Diop.
Politique ak société, gars yi maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, frère Diop, yoo leen fekk si buntu bi, la jox nuyoo bi nga jottali ñu ko ñëpp. Gars yi, match bi jeex na, match amatul. Lu leer laa leen di wax, waaye si kaw ñu déterminé. Wallahi nii ñu génnee nii, am détermination, am fula, am fayda, teg ci suñu bakkan ba campagne bi gis ngeen def nañ ko ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Mun nañ wax ne 2 fan la ci des, yal na Yàlla def ñu yeggali ko ci jàmm. Yàlla xam na ne Macky Sall amul fenn fu mu mun a jaar. Techniquement laa la wax nag, techniquement Macky Sall moom si boppam, Benno Bokk Yaakaar ñoom xam nañ ne ñàkk ne loolu, ñoom ñoo la ko gën a xam. Léegi nag li si des mooy gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, voter, faire voter ba pare sécuriser vote yi. Man je crois que loolu bu ñu ko defee rek jeex na quoi. Ndax wax dëgg Yàlla, Benno Bokk Yaakaar, man damay toog ma ne ma naan ñii kan leen yàpp? Macky Sall ak ñim àndal, mais kan leen yàpp? Mais c'est-à-dire man dama bëgg léegi après boroom xam-xam yi, ñi seen xam-xam màcc si administration, seen xam-xam màcc si mbirum réew ni muy doxee, ñu ñëw expliquer ma Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma, ak présidence, c'est-à-dire ñaar yëpp pouvoir la.
Mais bu ci nekk lan mooy rôle am? Xam nga ñii bu ñu nekkee fii di ñuy wax bilan Macky Sall, di ñuy wax bilan Macky Sall, dañoo ñu nekk ay député, peuple bi élire leen. Député bi nekk Kaolack wala nekkal waa Kaolack Assemblée nationale, député bi nekk Nioro wala nekkal waa Nioro Assemblée nationale. Mandat li ñu leen jox si mandat, ñu toog fa lépp, amul benn bilan bu ñuy indil. Bal yegg nañ sax di wax ne ñoom ay député Macky Sall leen. Mais Macky Sall nag sant na Yàlla, ah Macky Sall sant na Yàlla bu mu ko mayee mu jiite benn peuple boo xam ne ñi ci ëpp ay ignorant leen, xamuñ li xew, xamuñ.
Dogguma leen, ma wax leen tuuti Mali li fa xew. Mali, Macron dafa fay ay doomu Mali, ñoom daal, ñoom famille, ñoom complot yooyu, fay doomu Mali pour ñu coup d'état Assimi. Léegi nag doomu Mali jël xaalis bi récupéré ko pare di leen toroxal ñoom, di xeex ak ñoom. Kon dama ni kon nga xam ni tey ji Ousmane Sonko bu toogoon noonu nañ koy def. Waaye heureusement ba Mali yeewoo, ñu jël ci nag bu baax leçon. Nañ leen ci jël leçon, dama leen ko wax pour ñu jël ci leçon. France dañ doon jaxase waa Mali, am ñu ñu tànn ci waa Mali, fay leen xaalis pour ñu coup d'état Assouma. Léegi nag ñooñu jël xaalis ba pare lekk ko, di dóor waa France ni leen ñun duñu seen morom, lii ngeen bëgg duñu leen ko defal, jaam yu bon yi, mbaam yu bon yi. Kon donc sénégalais yi, dama bëgg ngeen yeewu ci loolu. Kan ngeen xam ne léegi Afrique yeewu naa. Non, Macky Sall, yow tey nga dee. Billahi, Macky Sall, tey nga dee. Li nga lebal Sénégal, Yàlla dina la toroxal. Nañ leen déglu, am na solo trop.
Xamuñ li xew, gars yi xamuñ li xew. Tey Mimi Touré bu demee tey ba am yabel gu toll ni Mimi Touré, Benno Bokk Bàkkaar, ni ñu yabee Sénégalais yi, parce que xam nañ ne peuple bi comprendre ñëw di ñuy wax ay bilan Macky Sall. Yéen ngeen nekk ay député, yor beneen pouvoir, nga xam ne boo ñëwee Italie wala yeneen dëkk yi sax amul am, maanaam président ba yoonam nekkul ci gouvernement ba, dañuy am premier ministre boo xam ne moom mooy gouverner. Kooku lépp lu mu soxla ci pencum ndaw réew ma lay dem. Su député yi ne waaw, fa lillahi alhamdu, buñ ne déet du dem. Mu leer na la kon Assemblée nationale ab institution la boo xamante ne que ni doole ji ak dayo ji foo ko natt weesu na ko. Mais ñooñu ana lan leen njëriñ peuple bi lu dul ñëw tey di ñu wax maanaam bilan Macky Sall? Gars yi ci campagne électorale présidentielle leen nekk wala ci campagne législative? C'est-à-dire Sénégal, c'est-à-dire caaxaan di fa nekk, man vraiment jaaxal na ma quoi. Te et puis journaliste yi xam nañ ne Benno Bokk Bàkkaar ci ay caaxaan la nekk, mais duñ ñëw expliquer maanaam nit ñi quoi. Encore une fois, campagne électorale législative la nekk wala.
Xam nga Mimi Touré bu demee bay wax ay budget Macky Sall, daf ñu yab. Mimi Hitler Touré moom Hitler laa ko tuddee, Hitler temps colonial ba tey mi ngi ci dëkk bi, temps colonial ba tey. Bu ngeen xoolee kanam nga xam ni kanamu ay 2 ans la, 2 ans xaw ma 1000 ans, 1000 ans, 1000 ans. Kanamu Mimi Touré rek xool leen ko, yàgg na ci àddina. Kooku bu taxawee naan dañuy wax ay bilan Macky Sall, daf ñuy yab sax, daf ñuy yab. Macky Sall ban bilan la fi def? Xanaa bilan rey nit, projet la rey nit. Macky Sall war a def Sénégal démocratie, Macky Sall def doole démocratie, rey nit démocratie, sàcc démocratie, trafiquant démocratie, député démocratie, am nday kumba am nday kumba amul nday démocratie, rey François Mancabou démocratie, rey doomu Bignona, sàcc néew bi téye ko démocratie, jël jeune du Sénégal sàcc leen di leen démocratie, kaay ma fësal mbon, dooleel mbon, dooleel saagakat démocratie. Macky Sall ñii la fi def démocratie. Farba Ngom rayal loo rey doyul ma démocratie. Ba Xaadim Samb mbaam boobu nga xamante ni paa boobu nga xam ne dafa jox ndawam Firawuna, Yàlla toroxal ko ci Iblis, mu naan way chef d'état da nga war a rey, da nga war a tëj. Xaadim naa fekk Samb boobu ak Gaston mbaam Samb, Youssou Ndour mbaam Samb, Bougane Gueye seen TV xaj Samb, ñii ay hypocrite Macky Sall nañ. Bougane moom dafa soxor, bëggul jiit kenn jiite ko, moom lay jiite rek te jàngam soriwul. Yow nga tëddee Adji Sarr ñu fekk la ca nga naan da ngay jiite Sénégal, yow sa xel nangu na noonu. Yow yaa ak Mamour Diallo ak seen baay mi leen di sant ay complot yooyu noonu. Sama gaay, yeewu leen dimanche bu soobee Yàlla, gox goxaan yeeg région yi, département yëpp nañ teel a jóg sécurité suñuy bureau de vote. APR bu ñu leen may dara, dama ni jinne yeeg Malaaka yeeg yëpp yal na la yabal leen ñëpp woo Yewwi Askan bi Pastef. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def ci allahumma salli wa sallam. Maa ngi leen di leen ñaanal jàmm, di sàkku seen ñaan. Live yi nag dimbali lool ci combat bi, moo tax live yi bu mu leen di raw, dee leen ko partagé, di ko dugal Facebook, YouTube, sàcc yi di dégg ne Sénégal yeewu nañ. Complot bu ñu teg ñun xam nañ ko, complot bu ñu teg xam nañ ko. Di leen fàttali tey la alxamis, guddi alxamis, dee leen naafila, naafi leen il na anzalna fi laylatul qadri aram na sharak walaahu, dee leen ko naafila. Su ngeen ko mënul ngeen naafila li ngeen mën, su ngeen mënee la ko raw ñett ñaari ràq, 3 heures du matin, 4 heures, ràq bu ci nekk ñetti sóoratun Yaasin. Ràq bu mujj bi bu la neexee boo jëlee téye say oom mujjantal bi subhaanallah rabbil azim wa bihamdihi, soo ko defee ba ne allahu akbar wala sujjoot direct, bu la neexee taxaw foofu bala ngaa sujjoot nga tal loxo allahumma rabbi allahumma rabbi ñetti yoon, nga ñaan si Yàlla sa soxla ci allahumma salli alayhi wa sallam. Bu la neexee tam nga sujjoot sujjoot bu mujj bi, foofu da ngay jege suñu borom nga ñaan li nga lépp dimanche incha Allah ci kat Yàlla. Ñaan Sénégal def jàmm, Macky Sall Yàlla toroxal ko, tas yaakaaram fépp fu mu jublu, Yàlla bu fi Yàlla jublu, lépp lu mu yaakaar ci Ousmane Sonko ne ko Yàlla tas toroxal ko, Yàlla bu Yàlla ànd ak moom. Ngeen ñaan lii sama gars yi, ñaan leen ko 4 heures du matin bu ngeen jógee baax na, 3 heures du matin bu ngeen jógee baax na. Bu ngeen ca jógee pare julli ñaari rakk ba bu leen neexee tim alquranu karim bi fàttali ko suñu borom di ñaan ci Yàlla. Lii mooy Yàlla, Yàlla ku koy fàttali ko di ko ñaan dina la may. Àjjuma diggante 5 heures ak timis loo si ñaan dugg sab roq di ñaan Yàlla dina la ko may. Setal sell rek di ñaan. Tey sama gaay na ngeen saxoo jàpp, fu ngeen toll dee leen saxoo njàpp, dee leen saxoo njàpp. Ku ciy génn sa kër nga ne xasbunallaahu wa ni'mal wakiil wallaahu ya'simuka minan naas tawakkaltu ala wala hawla wala quwwata illa billaahil azim. Sooy dem Yàlla moo lay gunge, booy moo lay gunge, dara lu lay lor du la topp. Kon Yàlla nañu Yàlla may panaanu jàmm, may ñu wér ak gudd fan, tàppe xol yi mu doon benn. Képp ku nekk Yewwi Askan bi du fital ba xaar togg yàqal ko, yal na Yàlla tënk la ci lal, toroxal la, weer la, xawi sa sutura, raxas la ci xol yi. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def ci allahumma salli wa sallam. Képp ku taxaw nag naan bu leen wooteel Pastef, bu leen wooteel Yewwi Askan bi, kooku suñu noon la, kooku mbaam la, kooku dëmm rey la, jaale la, kooku bëggul Sénégal, naa fekk la, hypocrite la. Parce que fi nañ foog Yàlla woo leen, xëcc leen ñu daje, foog ñu xëcc leen ñu daje. Ndax yoonu Ousmane Sonko dafa war a set, yoonu askan bi dafa war a set, parce que ndaw yi nee nañ dañoo judduwaat set, bëgg a tegu ci yoonu jaamu Yàlla, gëm Yàlla, liggéey Sénégal. Kon Yàlla nañu ci Yàlla doole.